Rice when you receive monies in the Gambia from UK, Europe, USA, Canada, and Switzerland with Supersonics Money Transfer. Amazing! So from now till the end of October, every time you receive monies in the Gambia from UK, Europe, USA, Canada, and Switzerland, you stand a chance of winning a bag of rice. Only 100 bags available, so hurry now and be part of the 100.
Nekk di bàyyi xel fii si Gambian Talents TV. Man la Maimuna Jahi, ma dellusiwaat fii pour joxe leen a brief analysis about the TRRC sitting bi nga xam ne commencé nañ ko si Monday bi passé ba di 12 October 2020. Dina la bàyyi xel ñu ngi fi géejoon si alxames bi nekkoon on the 14th of October 2020. So si bési on the 14th October 2020 amoon nañ witness bu génnoon di ko ñëw si TRRC bi pour joxe ay kàddu. Kooku nga xam ne moo nekkoon protected witness, lu nekk li nga xamante ne ñun ñi sax xamuñ ko, waaye information bu ñu wàllum ay information am about moom dafa nekk loo xam ne ñun sax xamuñ nothing about moom. Waaye moom bu mu doon commencé di joxe si testimony am si TRRC bi, commencé na ko, moom mu ne medical doctor la, medical practitioner li nga xam ne mu ngi specialize on reproductive health and sexual and reproductive health. Moom mu ne commencé woon na di liggéey si wàllum affaire HIV si atum 1991 onwards. Moom muy di protected witness bi, moom mu ne am na ay several trainings yi nga xam ne am na ko si wàllum several trainings yi nga xam ne am na ko si wàllum sexual and reproductive health from the United Kingdom from 2004. Mu ne léegi si atum 2004 mu bàyyi si wàllum specialisation bu mu nekk si wàllum sexual and reproductive health, mu commencé di joxe, concentrate on giving care and love to people living with HIV and AIDS. Moom wax na commission bi ne comme moom na joxe ay kàdduwam si commission bi, wax na commission bi comme nu gaa yi di receive ay patients yi nga xam ne ñoo am HIV and AIDS ak naka lañ leen refer gaay. Si ay kàdduwam tam explain na ne comme nit su demee ba am HIV and AIDS, mooy feebari jàngoro bi nga xam ne mooy HIV and AIDS, naka lañ la dee toppatooyee, naka lañ dee waxee ak yow pour ñu mun a dalal sa xel. Parce que feebar HIV and AIDS bi, nit su demee ba ko xam, ñu bari dañ la dee jàppee comme yow foxkat nga. Kooku di protected witness bi wax na ko ne ñooñu ñu Truth, Reconciliation and Reparation Commission nekk TRRC. Mu ne suñ demee ba xam ne comme yow am nga feebar bi nga xam ne mooy nekk HIV and AIDS, dañ la dee counsel, mooy ñu waxtaan ak yow, ñu advice la pour nga join association ba nekk foofu ci clinique foofu bi nga xam ne foofu lañ dee jox care and support to people living with HIV and AIDS. Moom nag, kooku di protected witness bi mu ne tam wax na comme ni nga dee naanee garab bi, moom noonu nga amee chance bi pour feebar bi mun a wàññeeku si sa biir yaram, because ñoom xamal ne TRRC bi ne ñoom duñ ko dee faj de, waaye dañ dee try the utmost pour gis ne comme ñu mun a wàññi feebar bi ci sa biir yaram. Am ba also tamit wax na commission bi comme tamit patient yi nga xam ne ñoo dee jël garab yi tamit duñ mun a transmit feebar bi from one person to another, comme nit yi ni ko dee fogee. Ak tamit buñ ko laajtee si TRRC bi, kooku di lead counsel bi Mr Essa Faal, buñ ko laajtee comme na yëg na presidential alternative treatment bi nga xam ne former président bi di Yahya Jammeh claimoon na fi ne moom in 2007, claimoon na fi ne moom mun naa faj feebar bi nga xam ne moo nekkoon HIV and AIDS. Te feebar HIV and AIDS am docteur si wane ne comme feebar bi doon na loo xam ne mënuñ koo faj, te loolu doon na loo xam ne lu yéeme woon la, jaaxal na ñu bëri, ñu bëri ñu ngi jaaxle si loolu, ñu bëri foog na jaaxle nañ si loolu, because feebar HIV and AIDS foog ma ne comme bépp doomu aadama mun na ko faj. Ama buñ ko laajtee si wàllum loolu, mu ne waaw, yëg na ne comme yëg na affaire yi treatment boobu. Am bu ko lead counsel laajtee si wàllum feebar bi, naka yan jafe-jafe la ko indi si comme moom treatment bu mu doon jox patient yooyu noonu, mu ne am indi na ko ay tex tex, ay jafe-jafe yu bëri sax, because most of his patients ñu amoon si lopitaan, almost 20 of them génnoon nañ si treatment bu mu doon, moom national treatment bu mu doon jox gaay, gaay génne foofu dem si presidential alternative treatment, because am foog naa ne comme ñu ci bëri buñ demee ba yëg ne comme ak ki nga xam ne président nga ak maxaama bi nga am si dëkk bi, nga génn joxe sa déclaration, waxee ne comme yow mun ngaa faj feebar bi mel ni HIV and AIDS, feebar bi nga xam ne jaaxal na ñu bëri si jamono boobu noonu.
Most of the people dañ bàyyi National Treatment Center bu nga xam ne moom protected witness bi boobu la gaa doon def, gaa dem si presidential alternative treatment bi. Waaye moom lu gën a yéeme lu mu wax si loolu mooy comme ñu bëri nga xam ne ñu doon génn si national treatment bi, bu gaa dem si presidential alternative treatment bi, duñ dee tàggoo gaay, gaay dañ dee gis gaay rek jékki-jékki rek dem si presidential alternative. Waaye witness, patient yi ñoom si seen bopp, bu ñu demee ba gaa realize ne comme fajum bi wàllum ay naxaate la daal, because mu ne most of the patient nga xam ne dellusiwaat nañ foofu si clinique bi pour ñëw fajuwaat, because bu gaa yi ñëwee dañ leen retest waat, buñ leen testé waat mu ne gaa yi gis nañ ne comme gaa yi am na yet still feebar bi nga xam ne mooy HIV and AIDS bi mu ngi si seen biir yaram bi. Bu ko laajtee comme patients yi buñ ñëwoon ndax gaa yi am nañ comme ay yeneen feebar yu sew a sew yi nga xam ne ñëwaale na ak moom, kooku di protected witness bi tam mu ne waaw, mu ne because most of the lifin patients yu dellusiwaat yi, gaa yi dañ lose weight, maanaam seen yaram yëpp a demoon, ak tamit gaa yi am neen ay feebar yu sew a sew yu ci mel ni comme tuberculosis, am di wuccu all the time ak yi nga xam ne moo nekk biir bu daw. Waaw, am na ñu bëri ñi nga xam ne am nañ si biir bu daw, tuberculosis ak feebar yu sew a sew a sew. Moom tam mu ko laajte mu ne most of the patients bu gaa yi dem si seen wàllum health, mu ne seen wér gu yaram dafa gën a worse, maanaam daal gaa yi gënoon nañoo sonna because they were not expecting that, because as a president yow nga déclaré ne comme mun nga faj feebar bi nga xam ne moo nekk HIV and AIDS, at the end of the day people buñ demee, they went, buñ demee gaa yi realize ne comme loolu yëpp ay naxaate la. Kooku di chef bi ñi nga xam ne protected witness la, kooku tam daal dina wax ne mu ne comme ni ay kàddu yu joxee patients yi di comme daal di leen di promise ne feebar bi, the promise was false, maanaam daal dañ tas seen yaakaar te tamit dañ leen overline disappoint tamit, ak tamit most of the people were misled about this HIV treatment bi nga xam ne former président Yahya Jammeh moo ko doon def. Loolu nga xam ne mu si wàllum fajum HIV and AIDS bi, foog naa ne ñu ci bëri war nañ see bàyyi seen xel. And as a président, yow mi nga xam ne président nga, ñu ci bëri ñu la respect si biir société bi, nga génn a déclaré na comme yow mun ngaa faj feebar bi HIV and AIDS bi nga xam ne most of the people were nit ñi ñoo bëri ñu ngi jaaxle, xamuñ naka la ñoo fajee feebar bi. Yow nga génn si wax ne yow mun ngaa faj feebar bi, and end of the day people buñ demee ba dugg si alternative treatment bi mooy gaa yi di were facing so many challenges, jafe-jafe yu bëri la gaa yi doon am foofu noonu si presidential alternative treatment. Te loolu foog naa ne ñu bëri, so many people were not expecting such thing. So dama foog ne comme as doomi aadama dañu war a maandu, comme di war a bàyyi suñu xel bu baax a baax a baax, loo xam ne yow mënuloo koo def, waaye bul génn si ñëw di nax nit ñi di wax ne comme yow mun nga ko def all because of that. Yow da nga foog ne comme you are a president, you have everything, you have all the resources, waaye comme ni di génn si di nax ñi di wax ne comme yow mun ngaa faj feebar bi ak feebar bi ak feebar bi, loolu foog naa ne ñu ci bëri war nañ ci bàyyi seen xel bu baax. Te ñu si jamono coronavirus bi tamit, bu nangu kenn, bépp doomu aadama génn si di wax ne comme mun naa faj feebar coronavirus bi, comme lu ñu daloon si ay jamono 2007 yi nga xam ne so many people lost their life during the process of the treatment. Bu war a nangu such thing nar a happen waat again. Te kooku di protected witness bi mu ne comme the promise made to the patient was criminal, because soo seetloo loolu is a criminal act. Da nga génn comme yow daal da nga nekk di lifin, di nekk di nax nit ñi daal, di si sa bànneex, sa nafsu bakkan nga doon dox daal. Te loolu foog naa ne comme war nañ si bàyyi seen xel bu baax a baax. Te when it comes to such issues, nit yi nga xam ne ñoo nekk di def façon yi, dañ leen war a brought ñu face justice, because no one is above the law, be it you are the president or not. Kooku di protected witness bi bu mu pare woon di joxe ay testimonial foofu ca TRRC bi, gars yi kon génne woon nañ, demoon nañ ci ay lunch break, bu gars yi dellu si ñu am another witness ko mu ñëw testify via a video. Kooku moom mu ngi tudd Mr Abdoulaye Bathily. Mr Abdoulaye Bathily, suñ bàyyi suñu xel, Madame Awa Ndaw bu mu doon joxe testimonial last week, oote na turu kooku li nga xam ne moo nekk Abdoulaye Bathily, mi nga xam ne moo nekkoon chemist and lab technician during the presidential alternative treatment. Kooku di Mr Abdoulaye Bathily, bu mu doon joxe ay kàddu woon si TRRC bi, xamal na waa TRRC ne moom mu ngi jógee foofu ca Basse on the 14th of August 1967.
Te mu ngi attended Koba Kunda Primary School, ba mu proceed to BTS and later to Nusrat Senior Secondary School. Upon completion foofu ca Nusrat Senior Secondary School, mu ne travel na to Liberia, mu study as a lab technician and later returned to the Gambia and worked at the Edward Francis Small Teaching Hospital nekk foofu ca Banjul. Mu ne but later mu quit foofu fi nga xam ne moo nekkoon ca RVTH, moo nekk lopitaan ba moo nekk ca Banjul. Moom tamit bu ñu ko laajtee si wàllum presidential alternative treatment bi, mu ne waaw, moom tamit yëg na ne comme former président bi di Yahya Jammeh génne na ay kàddu wax ne comme moom tamit mun naa faj loolu nga xam ne moo nekk HIV and AIDS. Kooku di Mr Abdoulaye Bathily. Mr Abdoulaye Bathily moom tamit joxe, wax na ak commission bi comme moom tam rôle bu mu play si presidential alternative treatment bi as a lab test technician kay foofu ca presidential alternative treatment. Kooku di Abdoulaye Bathily, bu mu joxe ay kàddu, mu ne moom, he was given a sample by Dr. Tamsir Mboup and Mr Malick Njie. Mu ne bu gaay joxe ko sample yi pour mu dem test ko foofu ca Sanek, pour mu dem mu def test si ñooñu nga xam ne ñooñu la gaay doon faj, ñooñu la gaay doon faj foofu ca presidential alternative treatment. Mu ne bu mu demee ba mu def test bi, mu ñëw réalise ne comme di test yu gaay defoon, they all turned to be negative. Maanaam comme bu gaay defee test ba pare, test yi dafa wane wax ne comme those people are still living with the virus, nekk HIV and AIDS. Mu ne bu mu defee test bi ba pare, gaa yi ñu call ko foofu ca State House pour mu ñëw, pour mu dem uyu président. Mu ne moom bu mu demee ba mu egg foofu pour uyu président bi, mu ne bu mu meetee ak président bi, mu ne président bi laajaati ko pour mu recollect the sample again and conduct the test. Mu ne moom tam bu mu recollect the samples am mu conduct test bi, mu ne out of six to seven people, after concluding all the test turned to be positive. Mu ne bu gaay defee test bi, almost six to seven of the people yi nga xam ne ñooñu leen defoon seen test, all turned to be positive, maanaam comme they are still living with the HIV virus. Mu ne waaye after the president mu ko bu mu demee mu wax ko ne comme most of the people are living, comme ñu def test bi yëpp, they are living with the HIV virus bi. Mu ne the president was not happy. Maanaam daal former président bi di Yahya Jammeh mi nga xam ne moo génne woon joxe ay kàddu wax ne ko moom mun naa faj feebar bi nga xam ne moo nekk HIV and AIDS. Bu mu ko waxee loolu, doon na xibaar, bu mu ko waxee xibaar loolu doon na loo xam ne neexut ko woon, because he was not expecting that. Moom dafa foog ne comme daal moom mun naa faj feebari HIV and AIDS. Mu ne bu mu ko waxee loolu, mu ne ok, mu ne boobu la former président bi di Yahya Jammeh wane na comme he was not happy, kontaan ci si wàllum results yi nga xam ne yooyu la ko jox. Kooku di witness bi tam mu ne wax na commission bi that the president collaborated with the MRC. Ok, mu ne ci at the time ñu doon liggéey bi di MRC, moo nekk Medical Research Council, MRC bi nga xam ne ku ko wax am képp ku yeewu ko ci réewu Gambie, yow xam nga luy MRC. Mu ne bu président bi demee ba réalise ne comme di ñu ngi liggéey with MRC, mu ne moo daf ko threaten daal, maanaam daf ko tiital daal, mooy si wàllum tiital daal, loolu xam naa ne jikkoom la daal. So mu ne bu mu ko threaten, mu ne ko ne daf ko ne comme anytime MRC come close to his samples, mu ne dafa threaten ne comme dafay tëj MRC bi, te dafay tëj MRC bi pare te duñ mun a continuer seen liggéey. Te former président bi doon na nit koo xam ne daal ci lu mu wax daal daf koy def, daf koy def. Kooku di Mr Bathily mu ne moom tamit another sample was collected and sent to Dakar for another test in the lab of Dr. Suleiman Mboup. Mu ne bu gaa yi jëlee another sample pour gaa yi yóbbu ko foofu ca Dakar ñu def test bi, mu ne the results of the test was given to Dr. Mboup. Mu ne moom daal, bu gaa yi defee test bi ba pare, moom joxuñ ko results yi, results yi dañ ko jël jox ko Dr. Mboup. Mu ne si buñ ko joxee Dr. Mboup, some of the results were undetectable and high viral load.
And high positive. Maanaam daal, some people ci test bi day conduct, nit yu bari, they were, most of the patients yi nga xam ne ñoo leen claim ne ñoom faj nañ gaay, most of them are having HIV and AIDS. The virus is still with them. According to the witness, kooku di Mr. Batchily, mu ne comme the test was done blindly. Yes, mu ne he was testing blindly. Moom daal amul daal lu mu doon def moom di ndigali kooku di former président Yahya Jammeh, si loolu la doon doxee. The witness claimed to have, mu ne tamit the witness claimed to have a cure for HIV was a lie. Kooku di Mr. Abdoulaye Bathily moom tamit joxe na ay kàddoom si TRRC bi di wax ne comme former président mu ngi génne di wax ne comme moom mun naa faj feebar HIV and AIDS. Mu ne loolu doon na loo xam ne nekkul dëgg, is not true. Maanaam loolu daal fen la daal, ku ko dégg loolu maam nekkul dëgg. Te foog naa ne comme nit ak sa kàllaama ni nga nekk président, waruloo génn di génn si di nax nit ñi di wax ne comme yow mun ngaa faj feebar te mënuloo ko faj. Kooku di Mr. Abdoulaye Bathily mu ne, kooku di Mr. Abdoulaye Bathily said was that Jammeh was doing uncertainty and was scared, including his family. Mu ne kooku di Mr. Abdoulaye Bathily mu ne dem na to a certain point bi nga xam ne moom dafa ragaloon daal, because dafa dem ba feel ni comme he is no longer secure in his own country. Te bépp doomu aadama bi nga xam ne as a Gambian yaa ngi juddu Gambia fii, war ngaa génn, you should move freely comme ni nga ko bëggee yëpp, am warloo am ñaari xel, because at the time da nga xam ne moo nekk former président Jammeh, he was capable of doing anything. Kooku di Mr. Abdoulaye Bathily moom mu ne bu mu demee ba mu gis ne loolu, he was scared, maanaam daal dafa ragal pour nekk fi si dëkk bi, including his family, because mu ne ñoo attaque family am at all time. Mr. Bathily said he was never asked to give any false results, comme results yi nga xam ne ay naxaate la pour yóbbu ko ci former président. Mu ne moom musut a def loolu. Maanaam results yëpp, bépp result bi nga xam ne ekkati na ko ci kaw kooku di former président Yahya Jammeh, doon na results yoo xam ne results yu dëgg yi nga xam ne mu ngi jógee foofu si test bi. Maanaam daal mu dañ koo jox from the lab, mu génne ko jox ko kooku di former président di Yahya Jammeh. Mu ne he further stated that he was no longer safe, so he decided to escape from the country. Kooku di Mr. Abdoulaye Bathily bu mu doon joxe ay kàddu ca TRRC, mooy di Truth, Reconciliation and Reparation Commission. Mu ne moom dem na to a certain stage bi nga xam ne moom he was not comfortable, he was not safe. Moom feel na ne comme he was unsafe, maanaam daal amul sécurité, amul kaaraange foofu ca dëkk bi nga xam ne foofu la dëkk. Mu ne comme moom dara ñëwutoon si xelam bi, comme the only thing he had to do is mu ne he dafa war a génn dëkk bi, fly away from the country, moom ak famille am ak the people ñi nga xam ne ñooñu la dëkkaloon daal. Kooku ñu leen a fàttali comme kooku di ku doon testify moo nekkoon Mr. Abdoulaye Bathily bi nga xam ne he was a lab test technician during the former President Jammeh's presidency treatment foofu ca TRRC. Ci bi mu doon joxe ay kàdduwam tamit, thank na commission bi tamit ci bu mu doon jeexal tëj ay kàdduwam, thank na commission bi comme si initiative bu ñu ñëw nii pour jóg pour gis ne gars yi mun a gëstu pour xam lépp lu mun a happen noonu ci ay jamono yu passé woon ca former régime bi di former président Yahya Jammeh. Jërë ngeen jëf. Ok, mbokk yi, di leen di wax ne comme yéen a ngi bàyyi seen xel fii si TRRC bi. Tey nag ma indil leen another review bi nga xam, analysis bi nga xam ne tey nag TRRC bi di Monday on the 19th of October 2020. TRRC bi commencé na waat nañ seen sitting si nga xam ne yoo leen def fii seen main headquarters yi nekk fii ci Kololi. Yet still gaa ñu ngi continuer si former president so-called HIV treatment bi nga xam ne boobu la former président Jammeh claim woon comme moom mun naa faj boobu de feebari HIV and AIDS bi. Ba tey nag TRRC bi dalal nañ kooku nga xam ne moo nekk Docteur Adama Ahmadou Sall. Kooku di Docteur Ahmadou Amadou Sall, Docteur Adama Ahmadou Sall, kooku bu mu doon joxe ay kàdduwam si TRRC bi, wane na ne comme moom mu ngi juddu on the 19th of December 1948 foofu ca Banjul. Mu ngi juddu on the 19th of December 1948 foofu ca réewu Banjul. Moom bu mu doon joxe ay kàdduwam ci TRRC bi, joxe na educational background comme moom fu mu commencé jànge ak naka la commencé jànge foofu ca
End of October with Supersonics Money Transfer.
Enjoy our safe, fast, reliable, and convenient money transfer service with the largest payout network in the Gambia with charges starting from zero. Yes! Visit the Google Play Store or the Apple Store today to download the Supersonics Money Transfer app and enjoy excellent money transfer services only with Supersonics. The unbeatable bonanza with Supersonics.
Si gannaaw gaaraas si Basse bi, foofu sa Farafenni, lu néew rek ngay dox am si marché bi, jënd loo bëgg, delluwaat sa kër. Ak Yaa Fatou Guest House, mun nga noo jokkoo ñun si 790 1355.
3530489.
Email si ombay7843@gmail.com. Si Yaa Fatou Guest House, soo leen fa demee, dinañ leen jox customer care service bu baax, seen xol ay sedda ba ni ngeen fay jógee. Yaa Fatou Guest House, Yaa Fatou Guest House, lii leen leen amal yéen ñuy dem Farafenni. Saay boo leen tëddee nelaw leen, ndaxte Yaa Fatou Guest House.